Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wal aaqibatu lilmuttaqin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, bokki réew mi, ñu ngi yëkkati suñu kàddu di leen ndokkeel ci weeru tedd yi, ci bis bu tedd bi ñu jub si, muy 27 ci weeru koor, du bokk ci bis yi nga xam ne ñu ngi ciy dàkke Laylatul Qadr, du bis boo xam ne dañ cee ndokkeel itam Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne Yàlla def na xalaat bi daaw ci moom du jiwoon ba ci ren ji itam mu dajale ci ay borom xam-xam, ñu di ci fàttaliku lenn ci li xewoon ci bis bi ci mbirum Sëriñ Tuubaa. Kon sëriñ bi ñu ngi la ci sant bu baax, di la xamal ne ñëpp nga ko defal, ndax lu baax moom fu mën a jóge rek, ku Yàlla def defal tawfeex suñ doon def ko ci yow ba mu jaare ci yow, tuyaaba ji ñëpp ca bokk. Kon ñu ngi koy rafetlu, di ci gën a soññ ñi nga xam ne ñoo ko seq, di borom xam-xam yi nga xam ne ñoom lañ tànn ngir ñu war cee waxtaan, ngir xam ne Serigne Touba dafa fonkoon lool weeru koor, ndax wax nañ ko waxati ko, ñi ko xam ñëpp xam nañ ne sëriñ bi ak tabeem kenn mënu ko natt, waaye bu weeru koor masaan ak si day yokk lool, lu ko waaye laaj lu mu bari bari mu ne la xanaa danga koy waajale sama gan gu tedd gi, ngir fonk weeru koor. Bu demee ba weeru toll fii mu toll nag, nga xam ne weesu na xaaj ba nekk ci al asratul axira, wax nañ ne day ànd ak xaal bu metti, dootu tarati dara. Lu waaye wax mu ne leen xanaa kenn talutu dara ndax gan gi tàggoo, ndax moom gan la ko jàppoon. Moo tax yaa xayra dayfin ak yaa mukrima dayfi. Kon Serigne Touba weer wi jëmm la ko jàppoon, def ko gan goo xam da ko war di teral, di ko warmaal. Moo tax itam suñu borom li ëpp ci mbiram ci la ko joxe, rawatina ci bis bi nga xam ne moom ngeen di fàttaliku, muy 26 jàpp 27. Ndax la ci jiitu mooy daraja xutbaan yi gi nga xam ne suñu kilifa gu baax ke Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nettali na ko ñëpp dégg ci jàkkee Serigne Mbacké Madina, te am nettali moo gën a wër lépp. Mi ngi amoon ci bis boobu ci i'tikaaf bu mu doon def ci weer koor, ci la ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jox daraja xutbaaniya, ci la ko boole it ci mboolem ahlu badr mi nga xam ne dafa doonoon lu faat, te Serigne Touba jaayante woon ceeg borom lam ci jaayante woon, xamal ko ne ko ruugi ak jëmm ji binduma ko ba xam li mu attan li mu attanut, waaye boo ko attanee jom ji ak fi du attan ko, ba suñ borom wax ko ne ko imsi laa tax sa darar. Kon foofu de Serigne Touba dale ak boromam ci bis bi la xewe woon. Ba ca dolli ko waat itam bi muy jëkke woote yoonu murit ci ama assasine ca Mbàkke Kajoor, ci bis bii la xewe waatoon. Kon loolu itam day mel ne suñ borom tànnalaan na ko ci bis bii ngir fonk gu sëriñ bi fonk. Ba ca dellu ko waat it mooy al wirdul maxuus minallaahi bi wasita rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon ñett yooyu képp buñ ko tànnoon, te des na yeneen yu baree bari yoo xam ne boo dellu ci taarix ci la ko Sëriñ Tuubaa def. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daana wax ne Sëriñ Tuubaa dafa fekkoon fonkoon weeru koor ak weeru gàmm. Nee na weeru koor toxalu sàkket sax bu ko mosaan def danaa xaar ba weeru koor mu def ko. Kon ku fonkoon weeru koor la. Samadu xat awsalta lii fii ramadan maaruntu min ka qablahu bi faydaan. Kon lim doon sàkku ci borom lépp ci weeru koor la ko suñ borom defee. Naajeetu rabbi bi shahri ramadan shahril amaani wal muna wal faydaan. Da ko jàppoon aw weeram lu baree bari.
Wax na ko ci biir lu ko suñ borom defal, ba ci yoo xam da ngay dégg mu naan weeru koor maa ko moom, suñ borom may na ko. Ci boo demee ci xasida ramadaaniyaat yi, bari na ci lool, weeru koor la koy taalif bis par bis ba weeru jeex. Kon bis bi nga xam ne ci lañuy bëgg a dugg, nañ xam ne bis la boo xam ne day mel ne bu yoonu murit amee, ginnaaw Yàlla ci bis bii la amee. Kon képp ku jariñ ci yoonu murit tam ci bis bii nga ci jariñoo. Kon bis la boo xam ne waris na ko fonk bu baax a baax, ndax ñi njëkkoon ànd ak Serigne Touba de di mag ñi nga xam ne dañoo laxasaayu gàddaay, feesoon dell ci seen digg ak seen borom, feesoon dell ci xam-xam, meloon nañu war a mel, waaye gisatuñ ci dara ngir dëgmal loo xam ne xam na ne lenn rek leen ko mën mooy muy bàyyi àdduna, dëddu lépp jëm ci Serigne Touba, ba Serigne Touba fekk si leen ci, fay leen ci lam leen ci fay. Kon ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ, war a jug di xeeñtu mbirum Serigne Touba, war a jug itam di jéem a xeeñtu seeni jeexit ñoom, ndax ñoom kenn mënta àgg ci ñoom. Waaye nag la suñu kilifa gu baax ga waxoon, Cheikh Abdou Lahad Mbacké, ci laa yastawi minkum man anfaqa min qablil fathi wa qaatala ulaa'ika a'zamu darajatan mina llaziina anfaqu min ba'du. Ay aaya Alxuraan la. Waaye nag wa kullan wa'ada Llaahu husna. Kon lu ñu jiitu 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 itam, bu ñu ëpp aw fit, bu ñu ëpp njàmbaar, bu ñu ëpp dogu, bu ñu ëpp sëf, bu ñu ko defee rek suñ borom tàbbal ci wallaziina aamanu wattaba'athum zurriyyatuhum bi iimaanin alhaqnaa bihim zurriyyatahum. Te xam ne Serigne Touba kat, ku Yàlla defal tawféex ba boole la ci njabootam, fàggul na la loo xam ne sa dund gépp boo ko jëlee jox ko ko it, mënoo ko fay lu toll fukkeelu lim la defal. Ndax kenn amutu njëgam, ndax loo xam ne moo ëpp lépp, ndax tey ku ne la woon bul bokkati ci njabootu Serigne Touba tam àdduna li ci biiram du la ko jaral. Kon liñ am amutu njëg. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbale bañ xam lool lu mu doon, ndax àdduna ak alaaxira la. Tey dinañ xam ne Serigne Touba la ko taxoon a jóg du li ñuy gis ci suuf. Na mu ko waxee woon rek, daa mel ne ndab luñ duy ba mu tuur, ndax dafa am ko laajoon ci mag ñi, ndax booba dafa jaaxle woon, ndax gis ni xéewal yi bare te kenn te bañ jaakaar ne day mel ne Serigne Touba xanaa li ñu fàggul kon dafa yem fii. Sëñ bi ne leen dafa mel ne ndab luñ duy ba mu fees, tuurit la rek, mooy li ngeen di seen ci àdduna, waaye la ko taxoon a jóg mooy ëllëg. Kon loolu itam nañ ko xam te xam ne lépp lu ñu am wala lépp luñ dugg mu yomb ñu wala lépp xéewal guñ mën a am, Serigne Touba ñu ko fàggul. Ndax moo waxoon ne daa bindoon ne a'addani jannaati adnin tajri min tahtiha al-anhaaru maahil xijri. Ndax nee na ba mu nekkee ci géej gi da doon faggul taalibe yi rek, lu ne mu leen ko faggul, ba suñ borom xamal ko ne ko loo leen di faggul na ci métier commerce bokk, ndax mooy xéewalu mujj jamono. Sëriñ bi naan ba ma njëkkee bind bayit bi, nee nag ma gis xéewal yi sotti ko lool ba bari, ba ak mbewte dugg nit ñi. Neen ma jaaxle ci, laa ko sama borom mu xamal ma ne ma yaa bindoon ne a'addani, mu soppi nuun gi ak laam, bindaat ko, bindaat a'adda li jannaati adnin tajri. Neen nag suñ borom xamal ko ne kon xéewal yi dana ñëwaat, ñëpp danañ am xéewal te ak mbew dootu leen tàbbi. Kon ñun na suñu xel dal, mu wóor ñu ne Sëriñ Tuubaa fàggul nañu ak ñàkk bew. Te bew mooy li nga xam ne képp ku suñ borom masa alak, tàmbalee ca Firawna ak ña ko jëkkoon ci mboolem ñi nga xam ne ay buur la ñoon, ku ci masa alku ku ne laal alak mooy dem ba yëg ne ana rabbukumul a'laa la Firawna waxoon rek, mooy dem ba jàpp ne rek yaa gën a kawe ñëpp. Te am na kilifa gu baax, surtout borom Sar, doomi borom Saam la, Sëñ Baara Xuréj, daa wax ne kuñ ne yaa gën say bokk dee ko dégg, waaye bu ko jàpp, ndax nee na ko boo ko jàppee rek danga yendu bëccëgam, ndax nit mën naa ëppale ay bokkam waaye du leen ëpp. Kon ak mbewte it lu mat a wattandiku la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bokk na ci la la cee musal rek mooy xam fi nga jóge, xam fa nga jëm, xam ne lii itam Sëriñ Tuubaa la ko defal, nga war ko delloo ci moom. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbale ñuy gën a bàyyi xel loolu, gën di bàyyi xel suñu digg ak Sëriñ Tuubaa, te xam ne Sëriñ Tuubaa kat ba mu jugee dafa jug rek wax kàddu yam waxoon: ku dem ma dem, ku demul ma dem. Daane loolu itam gis na ci jeexit, ndax moom firnde la ci. Ndax.
Ba mu ko waxee dafa jug rek, wóor kenn, ñëpp jug ànd ak moom, ndax ko ci ne wan na la ci boppam sa digg ak sa borom loo xam ne tax na boo xasee gis Sëriñ Tuubaa bëggatoo gis sa wajur, bëggatoo gis say mbokk, mu gënal la lépp. Loola itam li la leen ko mayoon nag tey la fi gën a ne. Sëriñ Amsatu Jaxate daana ko wax, neewoon na Sëriñ Tuubaa de képp kuy nattable ne néewatu ci kaw suuf amoo tomb lu toll ne tomb wilaaya. Moo tax mbiram mii ak yoonam bii lépp ku ci ne da ngay jéem ba fa nga mën a yam rek, waaye kenn doonu ci dara. Ndax Sëriñ Amsatu Jaxate daana wax ne neewoon na ko yii de dooneluma ci kenn dara, maa ko téye sama bopp, sama xasida yi, sama njaboot gi, sama dëkk bi, sama yoon wi, dooneluma ci kenn dara. Kon nag suñum xel dal te suñu njort rafet, te kenn ku ci ne la la war ci sa digg ak Sëriñ Tuubaa nga fexe ba di ci góorgóorlu sa kemtalaay kattan, waaye nañ xam ne Sëriñ Tuubaa noppi na ci lépp, lu mat a fàggu fàggu na ko. Lépp loo xam ne itam ña ngi koy ragal dox na suñ digg moom. Najjeete man bi yata'allaqu maa mina shayatin fasukkur isma, dox na suñ digg ak seytaane. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daan wax ne Tuubaa lépp loo fi gis mu yàqu rek yàqu bakkan la, yàqu seytaane moom Sëriñ Tuubaa dindi na ko fi. Kon dox na suñ digg ak àdduna, dox na suñ digg ak seytaane, dox na suñ digg ak lépp. La ci des nag kon mooy jéem a góorgóorlu delloo ko njukkal, delloo ko njukkal gi rek mooy jéem a góorgóorlu, ndax nam bëgg mu mel ni ñu mel ni loola yombut. Waaye nag Serigne Saliou Mbacké daana wax ne, Serigne Touba daana wax ne seytaane ne naagu na ci gàkkal ma ci yéen, waaye nag yàqal gi mooy saa su sëriñ bi waxee dara bu génnee li muy njëkkee def ci xelit nit ñi mooy li sëriñ bi santaane kenn mënu ko, wala buñ ko mënoon luñ si wuti, mooy sawal lahum shaytaanu amlaa lahum rek. Kon loolu mos fa jug naka jekk ci àdduna, noonu la ko suñu borom dogale. Waaye nañ gën a góorgóorlu bu baax, gën a jël suñu jëmm ak suñu lépp xiirtal ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa, te xam ne buñ ko defee itam Sëriñ Tuubaa dañuy gën a dimbali rek, ndax Yàlla waxtu ne dalay seet la nattu, ndax moo waxoon ne alif laam miim ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna allazina min qablihim falya'lamanna allahu allazina sadaqu wa laya'lamanna al-kaasibiin. Kon li ci ëpp suñ borom dalay nattu di xool ba xam ndax li nga wax ne gëm nga ko gëm dëgg la am déet, ndax faaw ci nattu bi ci lay mën a xamee ba xam ay wax la wala jëf la, te jëf ji nag moo yóbbaale wax ji. Kon loolee itam nañ ko bàyyi xel. Am xasibtum an tadxulul jannata wala ma yaatikum masalu lazina xalaw min qablikum massathumul ba'saa'u wa darraa'u wa zulzilu. Demoon na ba ñoom sax ñuy rëngi-rëngi ba mujj di bëgg a découragé, di wax naa ana liñ Yàlla doon dig. Wa zulzilu hattaa yaquula rusul wallaziina aamanu ma'ahu mataa nasrullah. Waaye Yàlla ndimbal lim ñu deeloon ba kañ la nag? Kon nga xam ne kon ñoom da nga yëg ne dem na ba ak découragé di leen bëgg a dikke, waaye suñ borom alaa inna nasrallahi qariib, ndax suñ borom moom dara dafa sori ci moom, ndax doomu aadama lu mu xas xam ba mu leer ci moom rek loolu lu gàtt lay doon, rawatina Yàlla. Te wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimmaa ta'udduun. Moo tax suñ borom di wax ci wax Alxuraan ne maa kaana Allaahu liyadara al-mu'miniina alaa maa antum alayhi hattaa yamiiza al-xabiisa mina at-tayyibi wa maa kaana Allaahu liyudli'akum alal xaybi walaakinna Allaaha yajtabii min rusulihi man yashaa. Yàlla nee na dama leen di seetlu, waaye duma leen di wane dama leen di seetlu, ndax bu leen ko waxee it kon da ngeen daal di sàkk pexe. Kon da ngeen di seetlu di xool ba xam ndax li ngeen di wax dëgg la ci yéenam déet. Kon nañ gën a góorgóorlu ci gën a jox suñ lépp Sëriñ Tuubaa, gën a góorgóorlu ci gën a wattandiku ko lépp loo xam ne jàpp ne du bëggu Sëriñ Tuubaa. Nattuwaay ba ci gën a géej ba ci gën a wóor nag, léeg-léeg ma fàttali koy nit, mooy taalibe bu ne na natt boppam ci jëmmam, xool ba xam bu ko wóoroon ne taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp mel nañ ni moom, ndax yoonu murid dana dundam déet, ndax taalibe yooyu la Sëriñ Tuubaa yaakaar soxla. Bu fekkee wóor na ko ne nag ni nga mel bu ñu taalibe yëpp meloon yoonu gent, boobaa loolu na xoolaat boppam te jéem a jubbantiku te xam ne kat laa taqnatu min rahmatillahi, ndimbalu Yàlla kenn du ci naagu. Te Sëriñ Tuubaa wax na ne bu leen naagu ci pexem seetaane qabla firaaqi ruuxi wal abdaani, li fi sa ruu gi tàggalu ko sa yaram rek, bul naagu ci pexem seytaane, waaye bul naagu ci yërmande Yàlla. Kon nañ gën góorgóorlu. Ñi nga xam ne nag ñooy waxtaane ci mbirum sëriñ bi, ñoom itam ñu ngi leen di soññ, di leen gërëm, Di leen xamal ne lii ñuy def te Sëriñ Abdou Samad di leen ci soññ yéen itam, te tàmbali ko daaw di ko defaat ren, Serigne Touba lañ koy defal. Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fii Serigne Touba lañ koy defal, ndax bépp liggéey bu jëm ci lii rek moom ngeen koy defal. Waaye nag nañ xam ne ku ci ne na xam ne boppam la koy defal, ndax wax ci genn kàddu ko nit gindi ko ci Serigne Touba képp wat mën na laa may àdduna li ci biiram. Kon yéen itam na ngeen xam ne loolooy seen wàll, loolooy seen cër, ca lañ leen liggéeyloo. Ngeen góorgóorlu ci, bu ci kenn tayal, bu ci kenn yokkat, bu ci kenn ne wowoon nañ ma démb tey duma ñëwaat, wala defoon naa démb kon sama jëfi démb ja yóbbaal na ju tey ji, ndax loolu bokk na ci li yàq jëf. Ndax wa rubbama ibadatun kathira qad afsadatha lahzatun haqira, genn ko jënd jëf képp ne defoon naa lu baax képp mën naa yàq sa jëf jëpp. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ñu ngi jeexal foofu kàddu yi, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.